Dara.
Bismillah kawteef tespir Vox Populi ne waa ji day nee na kilifa diine la dee see ay dara. Waaw, moom daal min naa na ma la jël daal di koy tëj ca biir néeg ba, daal di yegg na kon ca kawam lu toll ak 4 fanu yàlla laa la wax. Allahu akbar. Ma ne la xale bu jigéen bi 18 la am, F Dembélé lay wuyoo, doomu Mali la, da doon wutub liggéey de ba yegg na ca Sicap Liberté de googe. Waaw, waa ji ay dara day ne ko nag dikkal ma jël la nga liggéeyal ma, ay taalibeem daal di koy jàppale, mu daal di jàpp ndaw sa yeew ko takk ko di yegg ca kawam lu toll ak 4 fanu yàlla benn fan ba 4 fan ci weeru septembre laa la wax. Allahu akbar. Waaye moom waa ji ay dara moomee, waaw, daal dinañ koy yóbbu nag ca kanamu procureur. La ilaha illallah. Enquête yéene kaay ne sàcc bi nga xam ne nag maanaam ñu ngi koy sàcc xale yi day mbir ma dikkati na. Ñeenti xale kon ca diwaanu Pikine googe lañ doon jéem a sàcc. Moom ndaw si day jaal bombe, waaw, nee na kenn yónniwu ko tey nangu na nag lañ koy tuuma. Laas ne Pikine tali bu bees tey la mbir ma xew. Ma ne leen ndey jaal, waaw, daal dinañ koy tegub loxo ginnaaw ba mu doon jéem a sàcc nag lu toll ak ñeenti gone. Bokk na ca benn bébé boo xam ne day benn at la am. Allahu akbar. La ilaha illallah. Réew mi quotidien ne xoolal ma doomu aadama yi nga xam ne kon dañ leen a rey ak accident yi. Waaw, ma ne leen njeexalug abile miti na lool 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 lool, parce que benn français day dañu ko rey ca Somone. Allahu akbar. Benn ndaw soo xam ne tamit dañu koo fekk mu dee ca terminus la Jor. Allahu akbar. Benn waajoo xam ne tamit courant ba commence mu dee ca diwaanu Kaolack. Allahu akbar. Ñaari oto yoo xam ne kon maanaam ñoo dëkk benn waay ca diwaanu Touba. Allahu akbar. Benn gaskatu teen wu dee ca Cilmaxa. Allahu akbar. Source aané Macky Sall ak nguuram gi la day di bëgg a rey nit ñi émergence ba mar naan daal di rey benn waay. Émergence, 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 émergence. Te yow boo demee ci terrain bi day leneen nga fay fekk laa la wax. Demal ca village bii ñu naan Jalba, nekk ci commune Cilmaxa. Waaw, ma ne la mar naan ngee rey benn waa joo xam ne kon gaskatu teen la, ca teen ba la daanu ñàkk ba kanam. Ca jamono jooje nit ñi dee. Waaw, ma ne la politiciens yi day seen élection yi nañu dal de. Sur Quotidien moo taxit opposition bi dee dañ ko cay delloo waat. Tey jilee dañuy amal na kon ab doxum ñaxtu ngir wàllu bi élection yi rek ak kon waajtaay ga processus électoral ba tey jile ci àjjuma ji laa la wax. La opposition bi bëgg day mooy Macky Sall fal koo xam ne day tëddee njaaxaanaay mu see élection. Waaye fichier électoral bi nga xam ne tamit day Macky Sall ak waa këram ñoo ko yor, boole wuñ ca kenn, ab gestion solitaire lii lañ bëgg mu dak nangu carte électeur u nit ñi. Waaye gis nga Sénat bi ak Sénégal ak conseil constitutionnel, waaw, lañ jëm kon ab baaraamu tuuma laa la wax. Évidence yéene kaay ne ni ñu fas yéene contrôler nag signature yi, opposition bi de front de résistance, waaw, ña ngay naqarlu ni conseil constitutionnel kon di doxalee, gis nañ ca ay manquement de. Laas moo taxit ñoom opposition boobee, waaw, danañu wàcc tey jile ci mbedd mi laa la wax. Dakar Times de dañuy contrôler nag wàllum parrainage ya, opposition bi de front de résistance, waaw, daal dinañuy naqarlu bu baax a baax nii nga xam ne kon la ñuy convoqué candidat yi. Lu tax tey ci àjjuma ji seen xel tey na ca Mamadou Diop Decroix ak ñama àndal tey, waaw, nee nañu seetlu gi nga xam ne kon moom la ñu naqarlu candidat yi kon ni ñu leen convoqué ci àjjuma yi tey jile te conseil constitutionnel, te ñoo opposant yi day, waaw, jàpp nañ ne gis nga convocation boobee def nañ ko ba pare te amul benn candidat boo xam ne kon jébal nañ na fichier électoral bi nga xam ne mais mooy base bi, mooy dossier ba teg ca boobee benn ñaar, amul benn candidat boo xam ne rek yow conseil constitutionnel wax na la nan la ñu fas yéenee nag defee contrôle signature yooyee. Kenn xamu ko de, dañoo xëy rek ñu ne leen dem leen wuy ci. Eh way Samba, waaw, Le Quotidien ne kaay ne njaaxare diis gi nga xam ne kon amal nañ ko day ca wàllu parrainage yooyee tax na nag ba opposition bi di front de résistance ba bind nañu kon ab lettre day juróom-ñaari àttekat ya nekk ca conseil constitutionnel. Walf Fadjri ne gis nga wàllum vérification signature yooyee, waaw, les sept sages et le sale boulot, juróom-ñaari àttekat yi nekk ca conseil constitutionnel googe ak liggéey bu bon bi. En tout cas daal ëllëgu Khalifa Sall, Karim Wade day ma nga ca loxol juróom-ñaari àttekat yooyee ca conseil constitutionnel. 24 heures yéene kaay ne am na ci benn borom xam-xam boo xam ne day spécialiste la, nee na nguuru Macky Sall gi mi ngi ak benn mbóot bu mu denc ca lay jaar pour éliminer Khalifa Sall mar di Italie. Karim Wade nag tribune yéene kaay ne Karim Wade day, waaw, tey la gën a taxaw ngir ñibbisi fii ci Sénégal, te weeru janvier bi doomu Abdoulaye Wade bi dinañ ko fi gis ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr maa la ko wax. Te Karim Wade nag sóoraale na lépp fi mu nekk ni lee li tax ba woo na ñi nga xam ne nag maanaam ñoom ñoo ànd ak moom day ñu bokk ci manifestation yi ñuy amal ci réew mi, ñaxtu yi, waaw, waaye tamit taxawal ay comité de résistance fa seenee xeex. En tout cas ñoom bi ñëpp a koy xaar. Macky Sall ak ministre de la justice am bi la ak gàngooram gi kay, waaw, saa su ne ñu ngi yëkkati seen kàddu di dànkaafu Karim Wade, di ko xamal ne boo fii teg sa dànk kaso ba nga jëm, kaso, prison. Le Quotidien ne kaay ne présidentiel ba day, waaw, candidat déclaré 2012 ak 2019 ñaara ci dundu de, Idrissa Seck ak Amsatou Sow Sidibé ñoo bokkoon 2012 bokkaat 2019, ña des ñëpp retraité nañu ñëw. Source aané waaye yow ana transhumant ya ña nga xam ne kon dañoo jóge ca opposition ba day dem jàppale ci président Macky Sall, ñoom ñëpp ñoo bokk benn sant fay, ñoom ñëpp a fay. Rajo tàkk naay télé ni kama, ñoom ñëpp a fay, kenn déggatu leen. Transhumant yi ñëpp a fay, kenn da leen a déggati. Ana Bécaye Diop, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Awa Gueye Kébé, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Omar Sarr bu réew mi, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Farba Senghor, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Papa Diouf, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Thierno Lo, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Modibo Diop, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Bayla Wane, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Pape Momar Diop, kenn déggatu ko, nee na kama. Ana Cheikh Sarr, maire Guédiawaye, kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Waly Fall? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Moussa Sakho? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Youssou Diagne? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Gana Mbaye? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Badou Ba? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Pape Samba Mboup? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana Mamadou Lamine Keita? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Ana maître Ousmane Ngom? Kenn déggatu ko, nee na kamaj. Laaste moom maître Ousmane Ngom moomee, waaw, da doon investir président Macky Sall de, waaye ca ndaje ma Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre, nee na am na ay libéraux yoo xam ne day ay rabo àll la, des libéraux sauvages. Bougane Gueye Dany day ci Libération yéene kaay ak Source A, waaw, nee na Macky Sall bam falo la fàtte Kër Massar ak Tivaouane Peulh. Déet waay, Dany Gueye ne maa ko wax. Xoolal leen ma gox bu toll ni Kër Massar am benn brigade de gendarmerie ci lu tollal 140 ci ay quartier, genn wàllu million ci ay doomu aadama di fi yeewoo. Bougane Gueye Dany yemu ca, ndaxte njiital Gëm Sa Bopp nee na xoolal leen ma Kër Massar ni mu toll, benn centre de santé la am. Loolu xel da koo mën a jàpp. Bougane ne may wax ñu ñuy forcer nag ay train express régional, di ñu forcer tabaxu ab palais bu bees palais, di ñu forcer tamit ab aéroport bu bees, ngay am benn centre de santé ak benn brigade de gendarmerie. Dakar Times te yow ndox mi ñuy naan, ginnaaw bañ ko dénkee nag waa France Suez, waaw, beneen société bu nekk France day Engie, léegi Senelec la soxla. Eh way Samba, Libération yi ne kaay ne de nguur gi kay sànq na SD, grillé na ko ka grillé fam doon liggéey kay. Tribune yéene kaay nee na mooy Abdoulaye Diarra mi nekkoon directeur général adjoint bu Carrefour médical. Waaw, waajaree ca biir kër ga la doon liggéey, lëkkaloog yeneen i société, def ay surfacturation ak yeneen i fournisseur, di laal ay commission 5%. Moo tax Abdoulaye Diarra day, waaw, tribunal bi daal dina koy daan nag mu ngir mu fay lu tolloo 40 millions laa la wax, 40 millions. Jabar ji yóbbu nañ ko tribunal. Ka nekkoon tribunal démb day, Le Quotidien yéene kaay nee na Ngaaka Blindé, waaw, ak Khadim Thiam lañ leen doon toppee day faux billet, setal nañ leen ban set wet, nee nañ loolee amul, ñibbi nañ seen kër. Baax na daal, duñ ne si su baaxul de, waaye lii tëj la ay weer wala tëj la ay at, xëy benn bis ne la defoo dara, demal ñibbi. Lu fi waaye atte di nga ko attewaat fee, boo paree ma ne la tëjal.